Kebe doore ko ak suñu jantum réew. Tey mu xëy nit li nga xamante ne nii moom mooy marché yu mag yi nga xamante ne nii état moom moo koy daal di joxe. Léegi nag ARMP dañ koy mujjee dakkal, indi li nga xam ne moom mooy l'ARCOP, Babacar.
Amee tigi wala sax mënees na jàpp ne ab leeraange la ñuy indi ci wàll yi. Su ko defee ku ci nekku ne bay sa waar, askanu Sénégal wala gouvernement bu Sénégal man it am doxalin boo xam ne daanaka tendeefal du ci judd, waaye teewul leeral ak yemale daal dina judd ci wàll wi. Suñu jant réew moom moo xëyandi ci wàll wi, jàpp ne fu mu toll nii lu jëm ci wàllum régulation ñekkal li nga xam ne moo di ab commande publique daal, Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo di gouvernement am ni ki démb ci waxtaan bi ñu doon angam ëngamloo bi nga xam ne tamit moo ñeewal wàllum conseil des ministres ci lañ ko amalee, maanaam li nga xam ne la ñu duppee maanaam ARCOP moom la ñu fas yéene taxawal. Loolu nag day dugg ci li nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum commande la, noonu la ko définir ci tubaab, mu nekk li nga xam ne moo di autorité de régulation de la commande publique. Moom moo fas yéene indiwaat beneen compétence boo xam ne daal bu gën a yaatu, waaye tam gën a ëmb lu bari lool ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllu marché public yi. Loolu nag dina ko may tamit mu am beneen jéggi boo xam ne day dugg ci lu ñëwal wàllum délégation bi nga xam ne dafa bokk ci wàllum service public, bokk ci contrat yi nga xam ne tamit dinañ koy xaatim léeg-léeg, lépp dala bokk ci wàllum partenariat bi nga xam ne état bu Sénégal ak ñenn ca yenn marché public dina koy am. Bëgg-bëggam ak gis-gis wala yéene bi nga xam ne jot na ko am ci création bi ni mel daal moo di jéem a asseoir, maanaam amal lépp loo xam ne davantage mën na indi ab transparence goo xam ne gu mat sëkk la ak lépp loo xamante ni moo bokk ci wàllum bonne gouvernance amet.
Ñu des ci marché yu mag yi lay ak Walf Quotidien mi ñëw toujours ci li nga xam ne moom mooy dàkkal wala utal àpp li nga xam ne mooy ARMP, indi ARCOP.
Taxawaayam moo nekk loo xam ne daanaka ñu baree bari bu fekkee jàpp nañ ne am na rôle bu mag a mag bi nga xam ne mu ngi ko joué sax ci biir réewum Sénégal wala lu jëm ci wàllu marché public yi am na solo lool, waaye leneen tam mën naa ñëw, maanaam jokkoo ngir rek mu gën a ñoŋ ci doxalin, waaye bokk ci li nga xam ne moo taxawalin bi ci waral di mën a am. Moo tax création bi ni mel Walf Quotidien xëy indi ci biir xëtam dellu si waat ne ndax lu li nga xam ne moo di ARMP fu mu toll nii tembe mënees nañoo jàpp ne doxalinam ak li nga xam ne moo di yëg-yëgam daal dafa nekk loo xam ne amul benn ferñeent boo xam ne juróol na ko gouvernement bu Sénégal. Loolee mu ngi ci wàll moo tax mu jàpp ne gendarmerie bi ni mel daal faaw ñu gën ko élargir, waaye nag jox ko koo xam ne mooy nekk bàyyi ja kun nag dawalam woto bi ni mel daal faaw kenn nekk ca bopp ngir cawum xiir ba bu ko defee ñenn ñi nga xam ne daanaka nekkuñ ci njubte ñu mën a xam naka rek la ñuy def ba gën a sàmm li nga xam ne moo jëm seen wàllum doxalin. Waaye nag lu jëm ci wàllum lëkkaloo fu mu toll nii tembe boobu moytuwule lu jëm ci wàllum mal gouvernance moom dina jeex tàkk fi la ci biir Sénégal, ndax ARMP moom ci jëm boppam la mu am ci benn rôle ba muy joué ab jokko bu bees daal daana juddu ci wàll wi. Te loolu nekk na benn commande boo xam ne fu mu toll nii Macky Sall jot na ko amal ak gouvernement am kun daal lu bokk ci wàllu marché public yi nañu xaar ne bu baax a baax beneen coppite daal juddu ci wàll wi, waaye tam lu jëm ci wàllu mal gouvernance fobb ba faw fi nga xam ne moo di nguurug Sénégal amet.
Lux mbóotkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom ñu ngi ci élection yi def ci lux mbóot gu am solo, waaye di ñu xibaar li nga xamante ni moom mooy suñu démocratie daal, démocratie gu yëngu la fi mu toll.
Ab l'enquête bu yaatoo yaatu moom la ci amal ne ko ràcc ci xëtam gu njëkk. Suñu enquête quotidien moom moo xëyee ci wàllu yi jàpp ne parrainage bi ni mel daal loo xamante ni daal na ko indi ci wàllum jafe-jafe kenn mënul indi ci li nga xamante ni moo tolluwaay bi mu dal am. La ko waral daal daanaka moo di carte électeur yi ak lu jëm ci wàllum inscription bi lépp fu mu toll ni daanaka moo nekk sous tension. La ko waral daal mooy ñeenti ci askan bi nga xam ne daanaka ñoom ñoo am seen ay jafe-jafe yu mat sëkk ak controverse yi nga xam ne jot naa juddu ci wàll wi. Moom nag la mu jàpp moom enquête quotidien moo di ne loolu moo indi maanaam pollution bu mat sëkk ci li nga xam ne moo di démocratie bu Sénégal. Fu mu toll nii mënees na jàpp ci genn wet ka ni Sénégal lu ñëwal wàllum transparence bi nga xam ne ñu ngi koy woote ci genn wet nekk na loo xamante ni daal lu am réussite la. La ko waral mooy marche bi nga xam ne jotoon na am ni ki démb ak lu bare bare jot na koo jur ci wàllum jafe-jafe. Bu fekkee CEDEAO am na position, waaye tam ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk Ligue des droits humains ñoom tam am seen position ci lu ñëwal ci wàllum parrainage bi. Teewul Macky Sall moom mu ngi mbubboo li ni mel. Loolu nag moo waral moom tamit ñu bare bare ñi nga xam ne seen xel màcc na ci wàllum saytu jëm ci wàllum démocratie ak lu jëm ci wàllum politique jot nañoo àddu ci wàll wi. Ka ci bokk moo di professeur Moussa Diaw, moom mi jàpp ne fu mu toll ni faaw ñu xoolaat bu baax a baax, delluwaat ginnaaw lu jëm ci wàllum processus électoral bi ni mel, xoolaat tamit la nga xamante ni daanaka moo di lu jëm ci wàllum régularité bi nga xam ne jot nañ ko teg ci wàllu yi. Su ko defee ñu amaat ci ab gëstu bu am solo, waaye nag tenir en compte li nga xam ne moo di sàkkute wala bëgg-bëgg yi nga xam ne ñuy fii ci ku jigi jot nañ ko am, waaye tam lu jëm ci wàllum fichier bi ab transparence bu mat sëkk jot ci am. Nee na su boobaa li ni mel daal ak tension yi nga xam ne jot naa juddu lu bare bari mën naa fobb ba bu ko defee askan bi mën a gis seen bopp ci lu jëm ci wàllum élection amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi moom dafa des ci wàllum bàyyile googu ñeel élection yi dox ci pencum ndawum réew ma, waaye di ñu xamal ne démb ña doon marche di bëgg koo dakkal jàpp nañ leen daanaka ñoom ñëpp.
La ko waral daanaka boo moytuwulee Vox Populi jot na koo càmbar, ndax moom la mu jàpp mooy que ne gaañ yi seen ab itinéraire ba ñu tegoon ci ndorteel ga moo nekk loo xamante ni daanaka mujj wala am réussite. La ko jàpp daal mooy ñu bare bari ci ñoom dañu ne fii dañuy jaar, ñeneen ña càq jaar fii, waaye càlla yi nga xam ne jot nañ ko abbu muy indi jafe-jafe jala am. Waaye nag ca loolu li mel tam moom la police dala abbu ba indi li nga xamante ni daanaka moo da kirtib ga ci am ca wàll ba. Ñenn ñi jotuñoo sax yegg fa nga xam ne moo nekkoon maanaam jëriñ ba ñu dénk kaaraange biir réew mi, gaañe kirtib lañ leen def na leen ñoq ci biir woto ya. Loolu nag moo indi taxawalin ba nga xam ne jot naa amaat ci wàllu activiste yi daal daanaka ci jàpp mënees na jàpp Ne 18 jot nañ ko yegg ci ab lim. Loolee mu yóbbee Guy Marius Sagna, Dame Mbodj ak nga xamante ni daanaka moo di Baye Niass ak nga xam ne sax jot na ca bokk nitu dëgg di Karim Xrum Xaax, ñoom ñëpp daal la gaañe dala tegal ay manot, daal leen dugal ci seen ay biir woto. Moo tax li ni mel ab réussite jotul caa juddu. Vox Populi dellu si waat di xam ne bu baax a baax ka ne police bu Sénégal daal ni ki démb jot na avorté li nga xam ne moo di manifestation ba ñu namoon. Lépp bokk nag ci wàllu avortement yi nga xamante ni jot nañ ko am, waaye tam parrainage bi nga xam ne daana dala juddu. Ñu bare bari nag ñoom fu mu toll ni mënees na jàpp ne dëgër bopp dëgg moo leen det. Gaañu wékk nañ seen bopp ca côté mu laal ba daal ne boo moytulee ni ñuy def ba dee daal gi le manifestation daañu ko amal, waaye càkkute fi nga xam ne tam ñu ngi ko am ci nguuru Macky Sall dinañ ko amal ci ne mu gënee ka nga xamante ni jot naa bokkee ci wàllu Cheikh Oumar Ndaw moom lañ koy woowee. Yewwi Askan bi daal moom fa la bokk, waaye nag la mu xam ne ci ay kàddu ci biir Vox Populi mooy que ni daal nañu mën a def ba daal wéyal li nga xam ne moo di manifestation dinañ ko def, te neen daal du yàgg dara yeneen plan d'action dinañ ko daal a teg. Su ko defee ñu dem ba jusqu'au bout ci li nga xam ne moo di bile combat ngir rek jàmmarloo ak nguuru Macky Sall ñëwal lu tukkee ci wàllum parrainage am met.
Waaye de Babacar, Sud Quotidien mu ngi ñuy xamal ne préfet bu Ndakaaru démb nag moom moo pëttëxal li nga xamante ne moom mooy doxum ñaxtu ga.
Ab planning bu yees moom la ñu teg ba ne kirtib ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna ma ñu jàpp ne moo di cerveau ba wala bopp ba. Bu fekkoonte ni daal li ni mel jotoon na nekk loo xam ne ab taxawalin la, day doon loo xamante ni du mën a antu. Noonu la ko duppee moom Sud Quotidien ci wàllu dellu si waat ne li ni mel daal moo jur maanaam l'itinéraire ba nga xam ne jotoon nañ ko àbb ngir egg ca Place des Nations wala ministère de l'Intérieur. Ab discours dëgg daal moom moo daal am ci wàll, waaye nag gaa ñi démb yeewu dëgg la ñuy def, moonte ne ñenn ci ñoom dañoo sibilu ngir àddu ci li nga xam ne moo di yoon yi. Yoon yooyu leen nag ñi dala àbb càll bi ci nekk ak fa nga xamante ni fa lañ jàppee moromam benn bokku ci ak la nga xam ne moo ci antu. Guy Marius Sagna daal xaw naa am ab réussite ak tuut tuut, noonu la ko tuppee ca fa nga xam ne daal fa la doon yegg si daanaka, waaye loolu sax daanaka jurul la nga xam ne moo di séntu ba ñu doon war a am, ndax réussite jotul juddul ci wàllu yi. Moo tax nag jàpp bañ leen jàpp mooy di réussite bi nga xam ne tam jot na am ci wàllu mobilisation ba ñu doon wootee. Kon bu fekkente ni activiste yi fu mu toll ni daanaka dañoo am ci benn taxawalin, lu bare bare mën na ko jur ci ay jafe-jafe. Sud Quotidien ci njeexital ci biir xëtam daal jot na ci àdduna, ndax fu mu toll ni mu nekk ñu di assister ci li nga xam ne daanaka moo jëm ci ab xeex bi nga xamante ni activiste yi jot nañ koo sumb seen diggante ak nguuru Macky Sall, lépp bokk ci wàllum parrainage bi. Boo moytu leen mbir mi dafa door dongu, ndax yeneen ay jafe-jafe mën na cee bokk, ndax gaañi fu mu toll ni pare gu ñu ngir bàyyi li nga xamante ni moo di xeex bi ñu sumb seen diggante ak nguur gi am met.
Le Témoin yéenekaay moom nee na wàllum bàyyile ga ñeel li nga xamante ne ni moom mooy élection wu ponk ba pencum ndawum réew ma, mu ngi gis ne waxtaan wi daal entre gouvernement bi ak opposition bi mu ngi mel ni waxtaanum tëx.
Teewul nag moom ci jëm boppam de Témoin quotidien ab témoignage la amal ci wàll wi, delluwaat ci avril 2018 ba nga xamante ni ci lañ doon amal vote bi bokk ci wàllum parrainage. Mu jàpp ne bés boobu daal ñu bare bari ci askanu Sénégal ñu ngi koy fàttaliku ba ndege ni barricade ba nga xam ne jotoon na am ci biir ville, waaye tamit tëj ràpp fa nga xam ne daanaka moo di Assemblée nationale. Mu ne daal lu bare bare jotoon na ko jur ci ay jafe-jafe. Nee na loolu nag tey jii moo law ba yegg si waat ci bés bi ñu nekk. Ñu bare bare ci askan bi jot nañu am tamit jafe-jafe bi ni mel, ndax neen daal discorde bu mag a mag moo dal rek wàccee ci lu jëm ci majorité li nga xam ne moo di opposition bi ak leneen ak leneen. Waaye la nga xam ne jot na ko samp tam ci biir xëtam moo jot a indi ab laaj bi nga xam ne dina samp ci geneen ak wet, moo di dialogue ba nga xam ne tam ñu ngi koy faral di amal. Ani lan rek la jur tey ji ci lu jëm ci li nga xamante ni moo bokk ci wàllum parrainage, ndax bu fekkente ne ngëmloo dafa amoon seen diggante ku jig ak ñi nga xam ne ñu di nguuru Macky Sall, kenn ku ñu jàpp ne dafa tëddee njaaxaanaay doon ko arbitré, teewul ñenn ñi dala yekki li nga xam ne moo di seen boolu muñukaay bu ne fees ba ne rembet ba ndégi ni amul dara loo xam ne tànk nañ ko ci cour tour foo xamante ni mooy dara seddal safara si nga xam ne mooy tàkk ci seen diggante. Teewul na mbir ma mu ngay jax ba ndégi ni. Leneen loo xam ne jot na àddoo ci wàllu daal mooy que ni anakan rek moom war a mën a taxaw ngir indi li nga xamante ni moo di ab solution ci wàll wi. Loolee moo indi beneen taxalin boo xamante ni bu yees la ci wàll wi nga xam ne tam moo jëm ci wàllum parrainage, ndax tey jii lu jëm ci wàllum législative gaañ bu fekkente ni bañ nañ ko tamit dinañ ko mujjee nangu, ndax nguuru Macky Sall pareegul ngir deltu ginnaaw ci wàll wi. Ñu féete tamit ci activiste yi parewuñ ngir dellu ginnaaw ci wàll wi. Kon nag li ñu mën a xaar mooy kani fa la wanti mujjee ki gëtam ci xëccoo bi nga xam ne fu mu toll ni jot naa juddu, ndax buñ ko moom fa mu ëppee doole rek fa lay demandi amet.
Buñ ci noppee dañuy dem xooli ji borom per bu yaatu bi, waaye des ba tey ak li nga xamante ne nii moom mooy élection wu pencum ndawum réew mi. Fi mu toll nii daal opposition bi daal ku nekk ngay teg say pexe.
Ay jafe-jafe moom moo judduwaale ci wàll yi, moo tax L'Observateur yéene kaay jàpp moom ci biir xëtam ne ndax gaa ñi nekk ñu di amal am noxin boo xamante ni daal lu ci bare bare la ñuy wane ak nañuy doxee moom moo jubawul ci wàll wi. La ko waral nag bokk na ci ne Pastef mi nga xam ne daanaka bañ na wàll wi, PDS moom tam dala bañ wàll wi, bokk gis-gis ci benn wet moom tamit gëm sa bopp desul ginnaaw benn yoon. Neen daal ku nekk ci ñoom fu mu toll nii tembe ci information yi nga xam ne jot nañ ko am, ku ci nekk yaa ngay réitéré la nga xamante ni daanaka moo di say fiche, waaye nag di def sa kéem kattan ngir dajale waale li nga xamante ni moom bokk ci sa wàllum parrainage. Kon mu mel ni gaañi la ñuy wane ci biti ak la ñuy def ci biir daal différence bu mat sëkk moom a jotu judd ci wàllu, ndax suppression bi ni mel dina nekk loo xam ne du gaaw a antu, ndax bu fekkee nguuru Macky Sall ak ñamu àndal jot na yëg ne gaañi daal ak la ñuy yënga-yëngal yëpp ci biti, ci biir daal daanaka ñu ngay nuxus, ndax nan la ñuy def ba am rek ay liste yu mat sëkk. Loolee mu indi ab jafe-jafe bu ci mat. Moo tax L'Observateur yéene kaay jàpp ne fu mu toll daal jot na askan bi nga xam ne ñoo amal a seetlu xam seen bopp ci ne mu gënee, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci bile jeu daal lu bare bare ci la nga xam ne ñu ngi koy wax gëmuñu ko, ndax la nga xam ne daal moo nekk réalité bi mooy accepté nañu déjà lu tukkee ci wàllum parrainage, ndax pare nañu buñ ne prix daal ñu mën a jàkkaarloo ak seen mbër ngir amal làmb ji ne mu gënee amet.
Dañuy yéeg ci kaw tribune bi ànd ak waa Tribune yéenekaay. Ñoom nag tey ca podium ba ñu ngi fa bàcc ki nga xamante ne nii moom mooy Khalifa Sall, nekkoon maire Ndakaaru, jiite li nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi.
Waxtaan bu mag a mag moom la sekk démb ak ñi nga xam ne ñoo di waa Sen TV ak la nga xam ne moo di Tribune Quotidien. Ci loolu nag tax na mu lal lu baree bari ci waxtaan bi nga xam ne tamit jot na ko amal, waaye li askan bi doon xaar ci diggante mag ñi nga xam ñoo di nguurug Macky Sall jot na cee tontu ci genn ak wet. La nga xam ne nag jot na cee tontu tamit mu nekk loo xamante ni lu ne fàng ne dàng la, moom moo leer nañu ci xëtu yéenekaay bi di Tribune Quotidien. Nee na daal du ñu nangu benn yoon lépp loo xamante ni daanaka moo bokk ci wàllum politique ñuy jël beneen homme politique di ko dugal ci kaso gi. Leneen loo xam ne jot na ci àddu mooy que ne lu jëm ci wàllum politique ba ndege ni dinañ acquitté ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, loolu jaral na leen seen bakkan des ci mbedd mi. Leneen loo xam ne moom Khalifa Babacar Sall jot na ci àddu daal mu nekk loo xam ne lu am solo mooy lépp loo xamante ni bokk na ci wàllum jàkkaarloo ak jàmmarloo yi nga xamante ni dina war seen diggante ak nguurug Macky Sall ngir ñu def ko ba lépp lu ñu bëgg ci wàllum doxalin ci langum politique yi ñu am ko. Teewul nag ci lu jëm ci li nga xam ne moo di éligibilité am, teewul àdduna te àddu, ndax moom xam ne bu baax a baax que ni waaw nangu na li nga xam ne moo di daani tegu ci kawam, waaye amul dara loo xamante ni daanaka mën nañ ko reprocher, ndax jàpp ne daal mu dafa nekk nit boo xam ne bu kilin la ci la nga xamante ni ci lañ ko doon atte. Moo tax nag mu jàpp ne lu jëm ci wàllum palu wala bokk ci li nga xam ne moo di ay liste moom lu muy amal te kenn du ko tere, waaye nag teewul mécanisme bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum contrôle bi ñu amal ci wàllum parrainage bi daal moom jàpp na ne dinañ def seen kéem kattan ba ñoom tamit dala tinkeeku ci wàllu wi di mel, ndax loolu daal li muy indi mooy kan ni wàllum soupçon la boo xamante ni mu ngi juddu ci xëccoo bi am ci wàllum élection yi, te tamit parrainage bi bari na ci loo xam ne jot na koo jur te nekkul dara lu dul ab jafe-jafe bu muy jural ñu tukkee ci askan bi am met.
Bésëng ci bés yi te bés bu nekk jour la, moo tax bés bi le jour ñëwaat bu baax a baax ci li nga xamante ne nii moom mooy élection wu député googu. Waaye Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii mu ngi teg kémbe li nga xamante ni moo di ay pexe ngir nanguwaat Ndakaaru.
Ab commando dëgg noonu la ko duppee, ka ko jiite nag du kenn ku dul njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, ndax nee na gaañi daal fu mu toll ni guddeeg bëccëg ñoo ngay amal ak ëngëmloo, ñoo ngay waxtaan ci seen ak biir, ci biir ministère yi, ci biir fi nga xamante daanaka moo di yenn ci ay structure. Bëgg-bëgg bi ak seen yéene daal daanaka mooy naka la ñuy def seen kéem kattan ba taxawal lépp loo xamante ni daanaka moo di seen majorité, waaye tam fexe jubuwaat ci seen biir, ndax jàpp nañu daal ab xiiroog ngaayo dafa amoon lool ci li nga xam ne moo di élection électorale yi. Loolu moo indi woon jafe-jafe bi nga xam ne jot na ci am, ba tax na sax ñu baree bari ci ñoom daanaka amoon défaite bi nga xam ne jot nañ ko am ci yenn ci ay ville. Tax na nag Macky Sall tabb na ay nitam, bu fekkente ni daanaka ñeneen ak ñeneen ci ñoom fu mu toll ni ñu ngi amal seen campagne ci biir gox goxaat yi. Teewul nag moom fu mu toll daanaka mu ngi ciy def lépp ngir amal lépp loo xamante ni moom la bëgg. Ka ci jiitu daal bokk na ci Augustin Tine mi nga xam ne jot nañ ko pal wala sax na jot nañ ko boole ngir charge ko ngir mu recoller li nga xam ne moo di morceau yi, maanaam indiwaat waxtaan, déggoo, dara defaraat diggante yi. Su ko defee ñi nga xamante ni daanaka ñoo bokkee ci biir kuréel wala li nga xam ne moo di bile parti politique de la APR ñoo am seen ab jubóo, bu ko defee élection législative yi ñu daal cee bokk. Waaye nag càkkuteef dafa am ci biir yéenekaay bi di Bis Bi Le Jour, ndax ñu bare bari ci ñoom la nga xam ne jot nañ ko wax daal moo di Macky Sall ak i tànneefam ci liste yi nga xam ne dina ko teg la dun loo xamante ni du indi benn jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum taxawaleen yi muy am, ndax yenn tànneef yi daal lu ci ji njaak rek mooma, te Macky Sall tam benn jiituwu ko ci li nga xam ne moo di jafe-jafe bi ni mel, ndax lu bare bari daal ci ay jafe-jafe tamit bu fekkee jot naa juddu ci parti bi li di APR moom moo ko waral, rawatina kuréel bi nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar Ahmed.
Jàppal tur wi le muy Assane Maguette Diédhiou, Le Quotidien yéene kaay moo ñu ko indil. Soldat la boo xamante ne nii cong ya am digg MFDC ak militaires yi ca la ñàkk bakkanam.
Mu nekk loo xam ne doy na waar ba yegg ci lool, ndaxte famille lëmm noonu la ko duppee moom Le Quotidien yéene kaay ne daanaka mënees na jàpp ne seen bakkan mu ngi xotee ci seen jëkkaarloo yi nga xam ne dinañ ko am ak MFDC. Moom daal nekk na koo xam ne daanaka moom mu mujjee ci wàllu Assane mi ni mel daal, maanaam famille am ak ñi nga xam ne ñoo day way juróom ñu ci bare bare jot nañu àddu ci wàllu wey, ñu ci bare bare tamit seen ay rongoñ jot naa tuuru. Bokk na ci way juróom bu góor ba nga xam ne daanaka ci bile xeex tamit la ñàkkee bakkanam. Kenn ki nga xam ne daanaka mënees na ko jàppee ñaar ci ay frère am ñi nga xam ne ñoom la bokkal benn deret daal, ñëpp tam ci la ñàkkee seen bakkan. Mu nekk loo xam ne métti na ba yegg ci loolu, ndax moom mooy bakkan bi nga xam ne moo mujjee xot ci confrontation yi nga xam ne jot na am foofu la ci diwaanu Casamance. Comme mu di ay confidence yoo xamante ni jot naa wàcc, ki ko dala yekki nag ci xëtu yéenekaay bi di Stade Le Quotidien moo di ki nga xam ne moo nekk way juróom bu jigéen. Mu jàpp ne lu métti métti la, waaye teewul nag jot na nangu ndogal bi ni mel, ndax nekk na loo xamante ni daanaka nekk lu dul xeexal ñi nga xam ne ñoo di sab réew, ndax na ko bàyyam ñàkke woon mu dal ko muñ, bokk ci ñaari frère am dal ko ñàkk mu muñ ko. Noonu tamit lay see ci li nga xam ne moo di jëmam. Kon mu mel ni bu fekkente ni ñenn ci askan bi am na benn rafetlu bu ñuy amal daal ci taxalu bi nga xam ne armée bu Sénégal mu ngi koy am foofee ci diwaanu Casamance, rawatina ci nooru Sindia. Teewul ñenn ñi ñu ngi am am naqar gu mat sëkk ci li nga xamante ni moo di bakkan yi ci waral di yàq, waaye nag teewul gaañu gaañu yi nga xam ne jot nañu ci juddu lépp daal mënees nañu xaarandi ab topp boo xam ne bu am solo lay doon bu ci armée bu Sénégal di amal amet.
Dañuy dem xooli ji wàllu tàggat yaram, ànd ceeg gaynde yi. Stade yéene kaay di ñu xamal ne daal ñoom fi mu toll nii am nañ dal te jàpp nañ confiance.
Roplaan ba moo wàcc foofee ci diwaanu Égypte, ñoom it ñu wàcc, ka jiitu bokk na ci Sadio Mané, noonu la turam di wuyoo. Waaye nag am beneen taxalin boo xam ne ba mu amoon ci diwaanu Marrakech, mënees na jàpp ne tamit dina ko am as tuut fa nga xamante ni Moo di ci Égypte. Ka xaw a jaaxal gaañi kay daanaka moo di Aliou Cissé ma des ca roppalaan ba daanaka ab diir boo xamante ni bu yàgg loola mu doog a wàcc. Loolu nag moo tax tamit moo arrivé noonu la ko gars yi duppee ak la nga xam ne yëpp jot na caa juddu. Kon daal mu mel ni Lion du Sénégal fu mu toll nii jot nañoo wane ab confiance goo xam ne gu mat sëkk la ca nataal ba nga xam ne dañ ko ne ràcc ci réseaux sociaux yi. Baskan bi ñu ci bare bare jot ko gis. Sadio Mané moom ci bëgg-bëggam ak yéeneem daal fu mu toll nii mooy naka la ñuy def ba matal li nga xam ne daanaka moo di seen mission qualifié Coupe du monde. Alaaji Ousseynou Diouf moom moo àddu tamit ci wàllu yi ni mel ne dañoo ñëw ngir def ab match boo xam ne bu ànd ak sérieux lay doon. Keneen ko àddu ci geneen ak wet moo di daal maanaam entraîneur bu Égypte, moom jàpp ne Sénégal ak la nga xam ne jot na ko wane ci Coupe d'Afrique des Nations daal réplique la war a doon ci ñoom tamit ngir ñu wane seen ak bopp. Ka nga xam ne moo di Salah seen numéro 10 bi moom tam daana bokk ci boobu la jogante, teewul ñu bare bare di ko bàyyi xel. Waaye lam ci mën a doon daal, Stade Quotidien jàpp ne Sénégal ak la mu wane daal ci Coupe d'Afrique bi dina inspiré li nga xamante ni moo di confiance. Su ko defee ñëpp nañu ànd supporter ngir rek ndam li mën a ñibbisi ci na mu gën a amet.
Boo noppee rek Babacar, daal di may wax li gën a fës ci sunu làmb ak la mu làmboo yëpp.
La mu làmbool tey ci xëtam gu njëkk moom la teg ñaari ponkal ya war a amal seen rinkun ci diggante bi daal moo di ne lu bare bare jot naa mucc waale fu mu toll ni ay daanaka, ndaxte Eumeu Sène jot naa pare, Bombardier tamit tigi. Waaye nag ku ci nekku ne ak say supporter na nga xamante ni jot nañ la nekk sa ginnaaw ngir rek accompagner la. Bombardier moom ci diwaanu Mbour daal la mu xamle mooy daan rek la gëm. Eumeu Sène indi réplique, nee na moom daal dina daan Bombardier gunge ko ba buntu Pikine, su ko defee mu bàyyi ko mu ñibbi. Waaye leneen loo xam ne tam mu ngi ci wàll mooy enjeu yu bari lool yi am ci bile combat. Teewul nag ñenn ñi nga xam ne daanaka taskatu xibaar lañ, seen xel màcc jëm ci wàll wi, jàpp ne ku ci nekk ku ne mën naa daan moromam, waaye ku ci ne tamit nag boo daanee am na lu bare bari lu la mën a jural ci ferñeent ci bile làmb. Waaye nag rawatina adversaire yi nga xam ne mën na ko amandi bu ñu xaarandee Pawlish Mbaye ak nga xam ne moom moo nekk sa copain Ahmed seen làmb dala noppi li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëy.
Di fàttali mbokku internet yi rek ci combat boobu léegi nga xam ne moom mooy Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita, ku ci daan rek Babacar Kébé lañ lay jox.